Yéen a ngi ànd ak MMD Média. Asalaamaaleykum. Ñu ngi ci période pèlerinage à la Mecque. Noonu la ñuy def di découvrir li nga xam ne ay ngëneel la, ay baax baax la ci période pèlerinage bi, ci ay nit yuy jaamu Yàlla ci seen alal, ay nit yuy dimbali ay ujaaj, ay nit yu leen di orienté, ay nit yu nekk ci ala xidmatil xujaaj, muy di dimbali ujaaj yi, di leen taxaw, di leen orienté, di àndandoo ak ñoom ci saa su nekk. Ñun tam ci suñu liggéey dañuy découvrir ay nit yu am xam-xam, yuy waxtaane rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak ngëneelam, yuy waxtaane importance bi am ci pèlerinage à la Mecque, yuy waxtaan ci njëriñ bi nga xam ni nit ki mun na koy bénéficier woo fii ci Arabie Saoudite. Am na itam ay doomi Sénégal yu fi nekk, ay doomu Sénégal yu jàmbaar, yu ràññee nañu leen, xàmmee nañu leen ci performance bi ñuy def ci wàllu sàkku xam-xam, ci wàllu liggéey, ci jàng alxuraan, ba ñu naw leen, ràññee leen ci université yi. Cheikh Mouhamadou Moustapha Jamil Dieye kenn la ci ñoom. Ma nga dëkk ci diwaanu Mbuur, waaye mu ngi évoluer fii ci Arabie Saoudite. Ginnaaw bi mu jàngee ci jamia bi nekk ci Madinatu Munawwar, muy université bu Médine, am ay diplôme am, mu ñëwoon amal ci ñun tukkib nemmeeku bu waxtaan wi neex na lool. Waaye ci biir waxtaan wi itam dafa am ay may yu ko Yàlla may ci njàmbaarte gi mu jàmbaar ci jàng alxuraan. Moom Cheikh Moustapha Jamil Dieye, ndeysaan, ci suñu waxtaan doo doyal, ndax anam gi muy jànge alxuraan, te lépp lu mu waxtaan ak yow daf ci indi benn aaya, indi ci benn tegtal, waaye jàng alxuraan ci façon bu doy waar.
والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها.
Façon bii muy jànge alxuraan tax na ñu naw ko lool ci Médine, daf fi sax jiite. Waaye naw gi ñu ko naw, ràññee gi ñu ko ràññee, xam ni doomu Sénégal la, doon fierté bu mag bu gën di yokk moom performance am ak anam gi mu koy jàngeek ni mu koy defee, gën a xóotal gëstoom bu mujj nekk benn étoile fii ci Arabie Saoudite. Ñëpp xam ko, ñëpp xàmmee ko. Ndeysaan, dañu toog rek di waxtaan, di waxtaane rasulillahi, di waxtaane alxuraan, di waxtaane njëriñ li ànd ak alxuraan. Waaye ci biir wax ji day jékki-jékki rek ci biir animation mu ñëw ak anam gu doy waar, ñëw ak njàng mu doy waar, nga xam ni tey ku neex a présenté la, ku neex a wane la. Loolu mooy li tax mbokk yi ànd ak MMD Média ñu découvrir leen Serigne Moustapha Jamil Dieye ci njàng mu am solo, mu neex, mu neex lool ba jéggi dayoo bi nga xam ni moom la ñu defal ci nekk bi ñu nekk ak moom fii ci Médine.
وأعطى قليلا وأكدى أعنده علم الغيب فهو يرى أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى وأن إلى ربك المنتهى وأنه هو وأضحك وأبكى وأنه هو أمات وأحيا وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى وأن عليه النشأة الأخرى وأنه هو أغنى وأقنى وأنه هو رب الشعرى وأنه أهلك عادا الأولى وثمود فما أبقى وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشا فبأي آلاء ربك تتمارى. هذا نذير من النذر الأولى. أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة. أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون. فاسجدوا لله واعبدوا. راودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك وقالت هيت لك وقالت هيت لك وقالت هيت لك وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله. وغلقت الأبواب وقالت هيت لك وقالت هيت لك وقالت هيت لك وقالت هيت لك وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله.
الله يبارك، الله يبارك، الله يبارك، الله يبارك،
القرآن moo neex.
Alquran it zayyinu bil Quran.
الله يبارك، الله يبارك. Defe naa ni kontaan ngeen lool, am ngeen mbégte itam lool ci dégg ak ànd ak suñu gan gi nga xam ni moo ñu gane si woon tey ci fi ñu logé fii ci Haya Plaza ci Madinatul Munawwara. Ñu toog di waxtaan, waaye xam ngeen ni jotaay bii naqadi wuta wane, ndax lépp xam-xam la ak alxuraan. Mbokk yi ñuy seetaan, defe naa ni am ngeen mbégte lool ci découvrir doomu Sénégal bi nga xam ni ma nga cosaanoo ci diwaanu Mbuur, nekk fii ci Médine. Fa la jànge, jàng na tubaab, jàng na anglais, waaye jàng na alxuraanul hakim ba mokkal ko mokkal bu rafet, di ko tajwid tajwid bu rafet bu amu am solo boo xam ni tey defe naa ni ku bokk ak moom jotaay doo ko rëccu. Ñu fexe ba découvrir ko, ngeen xam bu baax jàmbaarte gi doomu Sénégal yi di def à l'étranger. Mbokk yi ñuy seetaan, ci seen ay commentaires la ñuy xam tolluwaayu vidéo bi ci yéen.
Ak gëstu bi nga xam ni def nañ ko ngir découvrir ay doomu Sénégal yu mel nii waa ji nekk fii ci Arabie Saoudite. Yaa ngi jëf ci ànd beeg MMD Média. Incha Allah daañu dikk ak yéen ci ay yeneen i reportage, yeneen i découverte yoo xam ni daañu leen ko defal fii ci mamlakati Arabie Saoudia. Abonné leen suñu chaîne, mooy tax ngeen mën a jot vidéo bi ci toppaat, te ngeen di liker tey partager itam, dinañu gën a dooleel ci suñu liggéey ngir ñu jox leen li ngeen soxla ci ay découverte pendant le pèlerinage à la Mecque. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.